Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Yéen mbokki Passy, yéen ñi ñuy suivre ci biir Passy ak li ko wër, di ñu suivre si internet bi, moo xam chaîne seen bi di Passy TV wala Léegi TV wala Diwaan Actu Média, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mboolem population bu commune bu Passy ak li ko wër, di am mbégte ak kontaante di dalal monsieur le maire Pape Adama Cissé. Tey jii nag di nekk bis boo xamante ni ay militants ak militantam ay nekk si commune bu Passy dañ ko si doon sargal. Si loolu nag mu nekk koo xamante ni ku ñëpp bëgg a gis la, ku ñëpp bëgg a déglu la, bëgg koy dégg tamit si li nga xamante ni moom la jiitee dëkkam bi, jiitee ko commune bi, muy monsieur le maire Pape Adama Cissé. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Jërëjëf Passy TV, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen nuyu, di jottali sunu nuyoo jaarale ko ci seen télévision mbokki Passy yëpp, di leen encourager aussi ci seen média bu bees bi, di leen ñaanal Yàlla dolli leen ci barke ak yaatuwaay mu mun a tasaare xibaar ba fépp ci Sénégal, boo weesu sax Sénégal, fépp ci àdduna bi. Ñu ngi leen di gërëm.
Voilà, jërëjëf monsieur le maire. Ginnaaw loolu nag, tey jii ana lan nga yëg ginnaaw bi nga gisee ne say militant ak say militante ñëpp ñu ngi am mbégte, kontaan pour def ab journée spéciale pour sargal la?
Waaw, tey bis bu am solo la, ndax kontaan nañ kontaan bu amul ab, ndax mobilisation bi ma gis tey ci bëccëg ba léegi tax na daal ba vraiment suma xol dafa sedd. 5 heures leen gis nit ñi commencé dajaloo, ñoom ñëpp ñëw toog di xaar ak daje bu rafet boo xam ne nii nit ñi ranger les chaises yi, sonorisation bi, xale yi seen sañse yi ak jigéen ñi ni ñu ñëwee ak seen xol, nga xam ne ku nekk rek dafa ñëw ak yéen a ñëw ak xol. Gis nañ ne vraiment man sax yaakaaru woon ne jaral naa waa Passy lu toll noonu. Moo tax tey suma xol dafa sedd. Li ma doon liggéey dinaa ko xeeb, gën leen a liggéeyal, ndax man liggéey rek a ma ñor. Wutuma la lenn ci àdduna lu dul di liggéey ba nit ñi kontaan, sunu borom kontaan. Fayut sunu borom rek leen di wut, fayub Yàlla rek leen di wut, te Yàlla ku liggéeyal doomu aadama yi Yàlla fay la. Passy nag mënuma leen a fay. Mobilisation bi nga xam ne tey Amazone Pape Adama Cissé def nañ ko, mënuma kaa fay. Mobilisation bi jeunesse Pape Adama Cissé def tey, mënuma koy fay. Mobilisation bi Daaru Ndiayène def, Kër Moomin, Kër Ngañ, quartier Léona, quartier Escale, quartier Diamaguène, quartier Santhiaba, quartier Passy yëpp, Ndramé, kenn desul. Tey moom li ñu fi gis, macha Allah, xalaatu moon ne man jaral naa waa Passy lu toll noonu. Ji nañ ma loo xam ne nii lépp lu ma mënoon dinaa ko gën a yokk. Kontaan naa ba fu kontaan mun a yem.
Waaw, jërëjëf monsieur le maire. Ñu gis ne nag tànn nañ ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy organisateurs yi quartier Léona. Bu ñu ne Léona nag wax nawet, dina nekk loo xamante ni xam nañ ne quartier bi gën a am problème ci Passy moom mooy Léona. Sa programme ak lan nga mën a wax waa Passy ci situation bi nga xamante ni moom la Léona di dund si hivernal?
Dëgg la, Léona bu nawet jotee la Léona jaaxle, monsieur le maire aussi jaaxle, ndax monsieur le maire bu ay population am jaaxle rek, moom tamit mu jaaxle. Te Léona am na partie boo xam ne nii ci biir Léona ndox mi bu ñëwee daf fay des, du dem. Benn partie la nag, du Léona yëpp. Te inondation bi aussi du Léona rek mooy inondé. Boo ñëwee fii ci Lawba gi daaw la fa inondé, la fa yàqu-yàqu Léona. Moo tax parce que ñaari pàcc moo fi am inondation yoo xam ne nii inondation majeure leen ko mujj mën a tuddee. Ñetti digg la sax. Digg bi nekk fii ci Lawbe gi, exutoire bi nga xam ne nii moo nekk Sanc ba traversé dem foofu day inondé, inondation bu métti sax. Boo continuer école Saint-Simon mooy ginnaaw hôtel bi, foofu tamit day inondé, inondation bu bëree bëri. Ñu door a nag yegg Léona fii ñëpp gën a miin, ndax foofu la nit ñi gën a dëkkee, foofu tamit day inondé lu gën a bëri. Liñ ci daan def daañu def lu ko ëpp. Li ci njëkk mooy mairie bi ci ay moyens am dem nañ jëli engin bi ñuy wax Poclain. Poclain mooy tracteur bi nga xam ne dafa am pelle, fourche di gas pour bu ndox bi ñëwee am yoon bu mu jaar, parce que ndox moom da nga koy wutal aw yoon rek, bu ñëwee wal dem ci àll ba woowee ji foofu. Loolu ñu ngi ci liggéey boobu, commencé nañ ko bu yàggul dara. Bu ngeen ko seetloo, ñi ngi commencé fii ci Lawbe gi, buñ paree dem Léona gas foofu ba nga xam ne lu Yàlla ji taw rek mu mën a wal dem, du taaluy yàgg bay lore.
Loolu bokk na ci li nga xam ne maire bi mi ngi koy def. Beneen bi mooy maire bi dina jënd ñaari pompe yu am doole jox ko sapeur pompier yi. Ka sapeur pompier yi daan nañ ñëw ak seen moyen, maire yi jox leen carburant, mais bi yoon dinañ jënd ñaari pompe yu am doole, 60 mètres cube heure, teg ko foofu ba nga xam ne lu mu taw rek, en 2 heures de temps ñu wal lépp, dugal ko ci exutoire yi, mu dem sotteeku ji ci àll bi. Loolu bokk na ci moyens yi nga xam ne jël nañ ko, te moyen wu mairie foofu la yemagum. Du teree nag xeex bi nga xam ne ñi ngi koy xeex ci kaw ak état bi, nga xam ne état moo war a yore canalisation, état moo war a yore li ñuy wax drainage des eaux pluviales, jaarale ko ci ay canalisation. Ñi ngi ci jongante, ñi ngi ciy xeex ak ñoom, ñi ngi ciy waxtaan ak ñoom. Am nañ ci yaakaar ne dinañu dimbale. Yaakaar nañ ne fii ak nawet bi di dugg dina am lu ñëw fii parce que wàcc si fi pour lu jublu ci liggéey boobu mel noonu. En tout cas, lu ñu waxtaan ak ministre bi yore inondation yi la ba mu diggee ko, te am nañ yaakaar ne bii yoon dige boobu dina doon lu ñuy def.
Ok, ci biir loolu, est-ce que nekk na loo xamante ni tey askanu Passy mën nga leen a wax loo xamante ni fii ak 2 ou 3 mois dinañ dalal seen xel? Parce que bu dee moto pompe yi effort la, mais moto pompe yi gëmuma ne mën na satisfaire à 100 % li nga xamante ni moom moo di wàllu inondation yi, parce que ni muy ñëwee ci Passy, comme ni nga ko cité, quartier Léona ak koñ Lawbe gi fii ak yeneen i secteur, loolu yëpp foogoo ne canalisation yi gën cee xar tànk tubéy.
Waaw.
État bi def ko mooy gën a nekk priorité.
Canalisation yi moom mooy la solution définitive, mooy li nga xam ne moo koy régler définitivement. Mais pompe yi ak exutoire yi, ren jël nañ ci disposition boo xam ne bu jàmm di am rek, inondation du lor nit. Même sans canalisation, ñun jël nañ ci disposition boo xam ne inondation du lor nit, ku tëdd na nga nelaw. Loolu ñun jël nañ ci disposition lu leer sans canalisation, parce que dafa am mbir da nga koy waajal. Boo xamee ne ni Yàlla ji day waaj taw, li ngay njëkk a def mooy curage des caniveaux. Fu ndox war a jaar nga xàll ko, xàllal ko yoonam. Ndox bi bu ñëwee jàll du yàq. Jaar bi muy jaar nag à ciel ouvert, loolu leen bëgg a canaliser. Loolu mooy permettre bu ndox bi di jàll, dem beeg dikk bi du am benn problème. Loolu mooy permettre ndox bi fi muy jaar du yàq dara. Mais maanaam ndox bi ñëw dugg ci biir këru nit ñi ba yàq ko, ren jël nañ ci matuwaay yoo xam ne nii incha Allahu rabbi du am. Canalisation ou pas canalisation, jël nañ ci matuwaay yoo xam ne ren du am. Waaw.
Waaw, dinañ jënd ñaari moto laa dégg nag. Ak jënd.
Waaw.
Jënd nañ ba pare te parce que ñu ngi si moment wu nawet de.
Waaw, xam nga procédure d'achat gaawul, mais tey am nañ dispositif boo xam ne lu Yàlla ji taw mu ñu pomper ko, génne ko ci place yi taax. Dispositif boobu xaaruñ ci, musuñ ci xaar dara, dafa mus a am. Boo ko seetloo, ñun ñi ngi jël dëkk bi 2014, 2014 ak léegi ça fait 7 ans. Ci biir 7 ans yi, benn at la ci nit ñi jooy mbënn. Kon yeneen at yi ndax mi ngi doon taw, ana luñ doon def ba mbënn amul? Loolu la ñuy continuer def rek. Dafa fekk ne daaw ndox bi wàcc, ndox boobu dafa ànd ak ay xéwal, waaye nag dafa ànd ak ay yàqu-yàqu yoo xam ne ni dara mënu ko woon a téye. Fépp leen ko gis ci àdduna bi, fépp leen ko gis ci Sénégal. Mais boo ko jëlee 7 ans, ci benn at la ndox bi wàcc ba débordé ñu, mooy ne que góorgóorlu amoon na, matuwaay amoon na, parce que bu amuloon, at bu jot nit ñi nekk ci loolu. Mais amul benn yoon boo xamante ni ci biir 7 ans yi ndox wàcc na fi ba nit ñi génn seen kër yi. Te avant nag, parce que loolu dañ fi daan am, dañ ko fi daan gis. Bu nawet jotaan, bari na ñoo xam ne dañ leen daan jël di dugal ci biir école yi, di leen héberger. Depuis ñu jël Passy ba léegi, loolu mosu fi am.
Voilà, comme si wàllum canalisation yooyu noonu, bu dee am nga ci yaakaar dëgg-dëgg, plan bi est-ce que lu pare la ba nga xamante ni bu leen état bi fëggee seen bunt yi rek ngeen ne ko nii ak nii la? Bu dee plan bi lu sotti la ba pare, naka nga koy expliquer askanu Passy?
Études yi, plan bi, li ngay wax plan bi mooy études yi. Études yi def nañ ko, defati ko, defati ko. Étude nag dafa am loo xam ne nii ñoom la état dénk lu ñuy doxal inondation. Inondation, mairie doxalu ko. Assainissement, mairie doxalu ko. Assainissement, ñu ngi ko dénk ONAS. ONAS ñoom ñoo am ay techniciens yu am xam-xam, ñoom ñooy ñëw wàcc ci ab dëkk, def étude, xool les pentes gravitaires naturelles, xool exactement les places inondables ak les zones d'évacuation, daal di dessiner un plan d'évacuation des eaux. Loolu am nañ ko parce que nag parce que autorités yu bari ñëw nañ fi, étudier nañ ko, xool nañ ko, lancer ay marché rek, def fi de grands travaux moo des. Mais étude moom ak plan am nañ ko ba pare.
Ok, ba léegi tamit gis nañ ne daaw dundoon nañ beneen jafe-jafe boo xam ne ñaanuñ Yàlla mu amati fi, muy paratonnerre yi nga xamante ni maanaam manqué na wa ilaa amul qualité, ba nga xamante ni am na ñaari bakkan yu fi waddoon. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax njégal. Waaye anar si hivernage bi ñuy duggaat nii, lan ngay dalalee xelu askanu Passy ba nga xamante ni ndax la woon daaw woon ne na?
Alors loolu aussi vraiment lu ñuy métti lu trop la, ndax daaw ci avant heure bi dañ ñëw installé lu mat ñetti paratonnerre. Xam nga jël matuwaay weesuwul loolu. Taw amagul nga ñëw installé ñetti paratonnerre. Yàlla ñëw ak ay mbiram, paratonnerre yooyu fonctionné wul, tonnerre ñëw faat fi ñaari nit, loo xam ne ni ñun bu dee mus naa am Passy aussi fàttaliku wuñu ko. Moo leen di wan ne rek daaw at la bu doyoon waar, at la bu ñëw, Yàllaa ñëw ak i mbiram, li ñuy wax calamité naturelle. Calamité naturelle mooy in ñëw fekk nga jël sa ay matuwaay yëpp ba teg, mu mel ni dafa woon dara. Ren nag matuwaay yi ñu jëloon daaw dinañ jëlaat yu ko ëpp, di ñaan Yàlla sunu borom mu aar ñu, parce que Yàlla moo ñu mun a aar ci yenn yi. Waaye matuwaay yi ñuy jël ren dina ëpp yi ñu jëloon daaw. Te matuwaay nag ci doomu aadama ci wàllu tonnerre mënul weesu jël ay paratonnerre installé ko fi nga xam ne fa la nit ñi gën a bare, ba tonnerre bu fay ñëw du fa laal dara, du fa yàq benn, du fa jël benn bakkan. Donc loolu jël nañ ci aussi ay dispositions. Loolu ñi ko yore au niveau du ministère de l'Intérieur leen nekk, c'est la sécurité intérieure. Ñoom ñoo yore affaire paratonnerre yooyu. Souvent liggéey boobu buy ñëw day jaaree ci sous-préfet yi wala ci préfet yi, door wàcc ci maire yi. Waaye man dem naa, gis naa le gouverneur, gis naa le sous-préfet, gis naa aussi le préfet, gis naa même le ministre de l'Intérieur, pour que ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yore loolu ren ñu teel a ñëw installé ko ba pare, inspecté ko, seet ko, testé ko ba mu wóor nañu fii tey ñun am nañ lu ñu aar. Côté boobu aussi jël nañ ci matuwaay yi ñu ci war a jël yëpp ba paratonnerre yi nekk Passy, lu mat sept paratonnerre ñu ngi fi. Gare routière am na benn, jumaa yi am nañ benn, mairie bi am na benn, église bi am na benn, ak place yi nga xam ne nii dañuy jàpp ne nit dafay bare di fa ñëw. Foofu yëpp lu mat sept paratonnerre ñu ngi ko installé ci biir Passy. Am nañ yaakaar ne ren Yàlla dinañu aar ci loolu.
Waaw, léegi nag dañuy dégg daal yéen a ngi koy waaj wala yéen a ngi koy programmé. Est-ce que nekkul loo xamante ni ñaari urgent la yoo xamante ni monsieur le maire ak ñi si war a àndal ñëpp war nañ ko accélérer, nga xamante ni malgré que du seen xaalis moo koy génne, mais état bi leen ko war a jox, ñu gëstuwaat askan, parce que xam ne monsieur le maire li muy laaj dëkkam ñoo ko ko laaj. Est-ce que jotut nga xamante ni si moment bi dañoo waroon fekk ñu ne pare na, waaye du moment boo xam ne dafa war a fekk ñu koy xaar?
Waaw, loolu question boobu man du ma ci mën a répondre parce que mënuma répondre ci côté état. Man ci côté collectivité territoriale bi ma jiite rek laa mun a tontu. Lépp lu nga xam ni daal mairie war na ko jël ci matuwaay, ñun pare nañ, nekkul lu ñuy wàcc. Lépp loo xam ne nii aussi état war na ko jël ci matuwaay, ñu ngi ko ciy topp état, topp ko ci guddi, topp ko ci bëccëg, te duñ leen may fu ñu noyyee tant que defaluñ ñu ko.
Voilà, daaw dafa am question boo xam ne day ñëw si di ñëw di ñëwaat si nit ñi di ko posé. Ñu ne parlement bi ñu fi ñëwee daaw def seen étude, visité Passy, gis ne daal inondation yi tar na ba tar. Liñ doon xaar pour état bi def ko moo doon canalisation yi. Yaakaaroon nañ ne bu nawet bi di wàcc rek ñu attaqué ko, mais daal dañoo mujj gis ay seng ak ciment ak ay ceeb ak diwlin. Loolu lan la si monsieur le maire di tontu?
Waaw, loolu xëy na secours d'urgence la. Xam nga loo gis rek dafa am étape, parce que canalisation mënoon tëb rek ñëw indi ko. Mais bu fekkee ne yow nit ñëw nga fekk këram daanu, doo ko indilee ay tuyau ne pour ëllëg bu tawaatee doo sa kër du daanu. Lu baax la, luñ soxla la, waaye indil ko lu mu defaraatee këram ba mu fu mu dugg tout de suite, tout de suite, xëy na loolu moom moo ko gën a yitteel, nga door a nag seet nooy def ba loolu bu mu ko dalati. Kon li indi seng yeeg ciment yi du dara lu dul néeg yu daanu yi nga xam ne ñun ñoo wër dugg biir Passy, ànd ak le sous-préfet, ànd ak le préfet. Ñun ñoo dugg ànd ak les parlementaires, won leen yàqu-yàqu yi fi am. Yàqu-yàqu nag boo amee dañ ko war a defar. Seng ak ciment moo ñëw pour defar loolu. Bu loolu féetee boor, ñu duggaat nag ci canalisation. Mais loolu man dama jàpp ne lu ama am njëriñ la. La preuve, ñi ko soxla woon sax doyewul, doyewul, ndax li fi ñëw gaa xeebuñu ko, waaye nag doyewul par rapport ak li fi yàqu.
Ban plan stratégie ngeen mën a jaaraat carrément pour askan wi seen xel dal dëgg dëgg dëgg? Si communication lay doon wala si lan lay doon?
Bi ci njëkk mooy fu ndox ne bu fa kenn dëkk. Stratégie yi moom amul fu dul lu dul les zones non aedificantes yi, fi nga xam ne nii dañ ne fii place su ndox la, waruñ faa joxe kër. Man de, Pape Adama Cissé, maire de Passy, Musuma joxe kër foo xam ne nii zone inondable la, te zone inondable yi Passy xam nañ ko. Ñun waa Passy xam nañ zone inondable yi. Boo ko seetloo, Passy am na côté boo xam ne màggeewu fa. Boo jëlee marché bi di dem Kër Ngañ, moom Passy màggeewul boor boobu. Boo jëlee gannaaw gare routière agriculture di dem, Passy màggeewul boor boobu, parce que ñun ñii xam nañ ne foofu place ndox la. Place yooyu nag, Yàlla def na ñun ñu ñëw fekk ñu lotissé ko, joxe ko ay kër. Waaye buñ sañoon, ña nekk foofu ñooñu ñëpp danañ leen toxal yóbbu leen feneen, ndax foofu place su ndox la, te defar bi du yomb. Defar bi du yomb ci ñi nga xam ne ñoo ko moom, defar bi du yomb ci collectivité bi nga xamante ni place ndox defaram tey mairie amul alalam. Donc li ci jiitu mooy nit ñi nañ bàyyi place ndox yi di fa dëkk, parce que mairie du leen fa mus a jox kayit. En tout cas man en tant que maire du ma joxe kayit ci place ndox. Lotissement duñ ko def ci place ndox. Foofu mooy loolu mooy li jiitu. Beneen bi ci topp mooy fi nga xam ne nii traditionnellement nit ñi dëkk nañ fa ba noppi, def fa seen alal, bu doonte place ndox la woon sax, nañ fa def canalisation ba fexe ba ndox bi bu ñëwee ñu mun ko contenir, wutal ko aw yoon mu romb fa dem te du yàqal nit ñi dara. Loolu ñu ngi ciy liggéey ak état bi comme ni ma leen ko waxee. Waaye wàllu inondation, comme li ma leen ci wax rek, bu ngeen ko seetloo, Passy yàgg na ko am, mais ñun depuis ñu jël maire bi ba léegi daaw leen ko dégg ci 7 at. Kon mun nañ ci sant Yàlla, ndax nag Yàlla buy ñëw ak ay mbiram, canalisation yi sax day toj.
Waaw.
Gis nañ dëkk yoo xam ne nii canalisation yi dañoo dem ba fees bay delloo jiwaat ndox bi fi mu jógee woon.
Waaw, mais
Donc loolu mooy calamité naturelle.
Mais monsieur le maire, wàllum lotissement boobu nga wax ci côté garage bi ak yooyu noonu, gis nañ ko mu dem ba côté tool yi Ndramé yi fii yoo xamante ni ay xur la, te dañ ne monsieur le maire bu Passy moom moo ko lotissé.
Alors ñun li ñu lotissé dañoo tëb partie inondable yi. Donc na ngeen xoolaat plan bi bu baax. Ñun bi ñuy defar sunu plan de lotissement te xam dëkk bi, ànd ak géomètre bu xarañ, un vrai géomètre agréé, ci biir plan bi partie nga xam ne nii place ndox la dañ koo tëb, teguñ fa borne. Fu une zone inondable, man monsieur le maire du ma fa teg borne. Bu ñu fa tegee borne aussi, dinaa leen wax lii erreur la, dindi leen ko, waaye fii mënuñ fay joxe kër. Boo ko xoolee booru école 5, ña ngi fa teg ay borne, lotissé woon ko ba tey ba léegi du ngeen gis ne kii attribué nañ ko fii. Ku fa dem yaa fa yóbbu sa bopp, parce que foofu xam nañ ne place ndox la. Ndramé daf ci am pàkk boo xam ne nii foofu du amul problème mu ndox, loolu leen joxe. Partie bi am ndox, foofu leen xàll ndox bi di fa jaar, parce que dafay jaar jéggi tali bi, dugg ci suufu pont bi, continuer. Ndox yooyu mooy dem tuuri ji boori Bandulu, mooy dem ba feesal géej gi ngeen di gis diggante Passy ak Kaolack. Xam nañ yoon ndox bi de, xam nañ ko bu baax, te ku ñu topp dinañ la teg foo xam ne nii ndox du la fekk. Nit ñi nag des fois ñooy yóbbu seen bopp.
Voilà, bu ñu jógee ko si ndox mi, dañuy dugg si njàng ak njàngale mi. CEM bi xam nañ ne du compétence bu mairie bi. Mais nag nekk na jafe-jafe boo xamante ni sa commune ñu ngi koy dund, malgré que nekkul doomu Passy rek ñooy jàng si lycée bu Passy. Am na tey commune Diagane Barka, commune Niassène, commune Diossong, yenn village yi ñu ngi jàng si lycée bu Passy. Mais jafe-jafe la boo xamante ni ñu ngi ciy daw ci ginnaaw état. Mënuñoo gis président, mais monsieur le maire lañ mën a gis. Sa tontu ak sa tolluwaay si lijjanti lu suqali njàng mi ak CEM bi ñu war a tàqaloo ko sàkket yi, lan la si monsieur le maire di tontu?
Bi ci njëkk mooy wax nga ko, mooy ne loolu du lu monsieur le maire di gérer. Kon lu ci jag du ngóor a monsieur le maire, lu ci yàqu aussi du tooru monsieur le maire. Donc loolu dafay baax ñu leeral ko. Maanaam lu ci baax lu rafet lu nekk du ngóora, man du ma ko ngóora woo. Lu ci baaxul nag aussi, buñ ko tegee sama ndodd bi, tooñ nañ ma. Ñi ngi ciy jéem lu ñu mën nag. Li tax mooy sunuy doom a fay jàngi, sunuy rakk, sunuy jarbaat. Liñ ci njëkk a wax mooy premièrement, école bi li fi nekk duñu waa Passy kese, te école bu ne day fees. Dañuy ñaan proviseur bi, dañuy ñaan principal bi, classe yi bu ñu feesee nit ñi ñu ne leen fees na, dañ dem feneen. Waaye Passy ku ñëw ñu bind la. Loolu daf ñuy yàqal, yàqal suñu doom yi, yàqal ñi ci des. École yàgg ngaa dem ñu ne la c'est complet, fees na, bu feesee fees na. Mais yow seet ko bu baax, boo xoolee fii ñi fi dëkk Passy ji jàngee Passy bariwul. Wax nga ko léegi, nee nga ñi Diossong a ngi fii ñëw, Diagane a ngi fii ñëw, ak feneen ak Niassène ak feneen ak feneen. Alors bu fekkee ne ni yow ku ñëw rek nga bind ko, mais loolu mooy indi li am fii Passy. Dëgg la, Passy bari na bayra, waaye nag école bu feesee fees na.